Ndiaye.
Ok.
Parce que Fallou Ndiaye moo ko njëkk a teg, bëgg a teg 10 millions, gars yi ne ko doo duñ accordé wuñu 10 millions.
Ok.
Ñu def ko 9 millions.
Ok.
Si la ko sawaay daan benn yoon boobu noonu.
Ok.
Mooy bi mu koy lii rëg di rëpp, mu tëb wër ko ndombo daan ko. Yeneen yi si des yëpp, te bu mujj bi, wallaahi azim, sama bàmmeel laa taxaw. Boobu Bébé Diène daa daan rëg Ibamar, ñu dem Mbuur. Biñ demee Mbuur, rëg di bëre di bëre ba am ko demi final. Léegi rëg jàpp ko, bi mu ko jàppee sawaay koloj ko.
Mooy jour signature Gris Bordeaux Balla Gaye.
Voilà, te rëg waroon see voilà, yow yaa nga fa woon.
Maa ngi Waaw.
Rëg li mu sawaay lii ko koloj ko, bi mu ko kolojee, ñu mi arbitre bi àtte, jox sawaay Franc avertissement. Ñu bëre ba mi-temps bi ma daw see, man de ma part personnelle, man maa ne rëg, mu ne ma ne ko téyel sa bopp comme am na benn avertissement. Yaa ngi comprendre? Rëg ne ma non non, bàyyil ma bëre daan ko. Ma ne ko non non, bu ko bul bëre, tax téyel sa bopp. Soo xool rëg téye na fa boppam ba Franc wër ko fa ndombo presque. Est-ce que yaa ngi fàttali ko li ma la Franc takk na ko ba wër ko ndombo, sa waay def Voilà, mu ngi Lutte TV.
Vidéo baa ngi Lutte TV. Ah.
Fii maanaam gis nga fii Lamine, lu ñuy sos ak lu ñuy fabriqué amu fi.
Dama ni mbapat ak arène ça fait deux, dafa mel ni nga ni yàlla ak yàlla.
Yaa ngi dégg? Tey parcelle booy xool Booy xool parcelle.
Mbapat yooyu di ko soxla. Man ñëpp laa daan mbapat. Barke Sëñ Tuba, arène sama arène neexul. Yooyu soxla ñu si yooyu ngay wax.
Daana gars yi.
Jot ma jël 112 heures du may.
Man Bébé Diène, man Bébé Diène.
Buntu kër Balla Gaye soxla ñu yooyu.
Beneen semaine.
Soxla ñu yooyu ñun wax.
Mais explication.
Non non, dañoo bëgg mu leer. Xam nga fii
Munul leer, man ñëpp laa daan mbapat, amul ku fi taxaw te daanu ma la mbapat.
Waaw.
Ñëpp laa daan mbapat te sama arène neexul.
Ba mu des
Da ngaa ragaloon ay coup moo tax.
Soxla ñu yooyu. Waaw, dégg nga, yéen a gën a ragal coup.
Da ngaa ragaloon
Yéen bu ngeen ragaloon coup, yow tapet coup tax Sa Thiès daan leen. Tapet coup moo tax Sa Thiès daan leen.
Continuer leeral.
Xeexu leen foofu. Bu ko boo ñëwoon dëgg xeex mën nga daan Sa, mais da nga ragal Sa Thiès war na jàpp la daan.
Tey soo xool Gis nga tey jii, gis nga maanaam parcelle Ah, parcelle benn unité moo ñu fa dese.
Waaw tapet a tax Sa Thiès daan leen. Benn unité dañ leen a soxla, da ngeen a def dara Sa Thiès daan leen. Yow fu ñun dinañ jaar fa ñu daan leen de. Sa Thiès da leen daan, Eumeu daan bu jël Eumeu daan ko. Donc Waaw.
Bombardier daan leen rek daan Bombardier.
Bombardier, Franc lem Bombardier, Franc lem Bombardier, Franc da leen a raw.
Bàyyi ko mu leer.
Ba ñuy soog a dugg, Franc Reug Reug moo rawoon. Franc da koo baase tout, da koo raw la lamb dafa danger. Booy jàppale dañuy dem bàyyi la fa.
Léegi naa ko laaj loolu. Léegi naa ko ci laaj loolu mu wax ci xalaat.
Waaw.
Léegi continuer yow ci leeral yi nga doon def.
Tey sooy xool parcelle.
Mais huit jël yi nga ni daan ngeen ko, fan ngeen ko daanee?
La ñii dañuy Man daan na ko Thiès, daan na ko Mbaxal, daan na ko Salaam.
Reug daan na ko Ibamar. Fimela la njëkk a daan Franc.
Fimela.
Ay tànk. Ñu ñëwaat Joal, mu daan ko fa. Lamb boobu Ablaye Ndiaye mooy daan Reug demi final. Yaa ngi comprendre? Ñu ñëw Ibamar fii, Reug daan ko fi. Ñu ñëwaat.
Dakar ñaata yoon la ko fi daan?
Non, Dakar booy xool presque ay cinq fois la ko fi daan rek, parce que li ëpp mooy Fatick la ko daan benn, Joal benn, Mbour da kaa génne par point ak Fimela.
Ak Fimela da ko daan jël.
Da kaa daan foofu.
Ok, ak cinq yi Dakar.
Ak Dakar fii nii.
Ok.
Mais yeneen yi si des yëpp par point yi.
Mais yow gëm nga ni Reug Reug Franc mi mu doon daan ca mbapat yi ak Franc mi ndax benn la?
Non, mais nag Lamine Batika, da ngay déglu nag ñu wax Waaw, da ngay déglu ñu wax xam-xam.
Mbacke bu taxee xam-xam. Daan na ko, daan na ko jaxase.
Bari
Dañuy
Yow yaa xamul lu déggoo.
Saa daa am doole ba léegi xanaa gisoo bi.
Bari
Déggoo moo fi tax naan daan na ko, déggoo li ma arène ak lamb barke Sëñ Tuubaa sa
Bari
Àdduna yëpp xam
man mbapat amul ku fi taxaw, dama laan jàpp fekk ci daan la doo yëngu.
Dëgg yàlla.
Barke alxuraanu kër.
Daan na ku nekk.
Waaw.
Xarim Ndiaye, Xarim Ndiaye.
Mbapat ba ñu tëgg mbapatu duubal ba papa yi duubale ba ñu ko tëggee mbapat, maa jël final ba.
Xam nga Xarim Ndiaye lu ma wax tey?
Laaj ko boy sey bu mag.
Xam nga Xarim Ndiaye Xam nga Xarim Ndiaye lu ma wax tey?
Soo turandoo boy sey mag, laaj ko. Waaw.
Nee na ma mënoo Batika mënoo koo teg foofu muy défendre waa parcelle kese te du wax ci làmb. Nee na ngay wax ci làmb.
Doo xaalim la wax takkam googu la ma loolu la war a wax takkam googu do xom mi ngi noonu la war a wax takkam googu doom ji. Waaw.
Waa ñëwal li ma la laaj ndax Reug Reug.
Non, yaa xam nga tey jii nii, ah, tey jii tey.
Kenn du laal waa parcelle.
Du question kenn la, dama bëgg nga wax wax boo xam lu normal, mais maa ko def.
Mais Batika, li ñuy wax normal la, parce que fii kenn sosalu fi kenn, li ñuy wax dëgg la ñuy wax.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mais Batika, Franc.
Lu ñu fi wax lu ñu créé.
Waaw.
Champion Franc.
Waaw.
Kenn mënatu ko.
Franc, déglu ma maax la Franc.
Mais kii tamit li muy wax noonu.
Waaw, am na solo.
Maanaam même bu fekkee lu passé la, mais lu am la quoi.
Daan nit ci mbapat taxul nga daan ko arène.
Effectivement, loolu ñëpp nangul nañ la ko.
Ousa Sow lu mu daan Eumeu Sène ci Du dëgg, Ousa Sow la mu daan Eumeu Sène ci mbapat kenn xamul nu mu toll.
Mais nit boo ko mënee mën nga ko.
Xarim Ndiaye mooy Xarim Ndiaye mooy woote.
arène da koo daan.
Allo Xarim.
Waaw.
Sëñ Xarim. Allo. Maa ngi lay ziar, maa yaa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm bu baax la.
Batika li nga ma doon wax ci moom, moom laa koy fàttali. Nee naa ko Batika, Xarim Ndiaye borom jumaa ji nee na buñ la invité bul toog foofu rek yor sol robe avocat wu parcelle.
Waaw.
Mais lu fàttali naa ko, mais nee na nga lijjanti sa bopp.
Wax loolu.
Batika.
Batika yaa wax loolu. Salaamaaleykum.
Non, dañuy Xaadim nee na li moom damay défendre waa Parcelles Assainies. Ma ne ko dëgg, ma ne ko Xaadim kay moo wax loolu na xam na la jël doomam boobu muy may Bombardier. Am na maa ngi ci dégg mi ngi noonu ndax loolu Xaadim war ndax man dëgg moom Xaadim dëgg moom bu jotee moom seetutuma ci parce que dañuy jël dëgg rek jox ko Yàlla ñu duggaat wuti leneen lu ñu amaat.
Man dëgg laay dox sax de ci dëgg.
Waaw.
Dëgg la, loolu am.
Waaw.
Waaw.
Mais léegi nag moog Seex ñoo fi nekk, Seex bu Reug Reug.
Waaw, Cheikh sama doom.
Boy Sëy numéro 2 bu Kër Massar ak Blindé.
Ak Blindé la champion yi.
Seex nag dégg nga ko, nee na Reug Reug tey la gën a man Franc, loolu la Batika di bañ a dégg.
Non, rek kuy taxaw ci làmb ji rek la mën nag.
Ah waay père waaye.
Xool xool moom kii
Barke Serigne Touba Mbacke, roi bi sax mu Reug Reug du moromam.
Roi bi Reug Reug.
Du morom.
Du moromam.
Sa Thiès a ngi ñëw de.
Loolu moom Yàlla dogal na ko. Yéen tamit Balla Gaye mu ngi ñëw.
Wuy ma Franc, bu dugg ci foofu, boo nee Sa Thiès ngi ñëw, ñu ne Balla Gaye ngi ñëw.
Waa jeex na.
Waaw, Balla Gaye fan lay ñëw?
Ci baax
Ci Njaago. Bu ñu Njaago bi ko laal ñu Burkina de. Ba Balla fan lay laa ila Franc ku bëgg a dem Burkina laa ilaha illallah.
Waxul Franc, Modou Lo
Déglu déglu rek.
Dama ne la sariya ngay atte, déglu ma, yaa ne sariya lamb ci te lamb ji amul sariya.
Waaw.
Léegi nag dañuy waxtaan.
Waaw.
Kuy jàpp jaan doo faale jiit.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw.
Ku jàpp jaan doo faale jiit.
Mooy Reug Reug. Reug Reug bu jàpp ku pajom mooy Reug Reug. Xam nga dañuy waxante dëgg rek. Dina foofu kafe ak kii dañuy wax Reug Reug, gis nga Reug Reug le grand champion. Allo.
Ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi lay dégg kay.
Waaw, dama war a sant Yàlla sax, julli ci Yonent bi, doo ko nuyu sama doom yooyu.
Waaw, garaawul ah.
Muy Cheikh moomu.
Ñëpp ñu ngi lay fay.
Xamante ni
Dégg naa NMA bi ngeen gën a favoriser de.
Non, ñun Sénégal dañ ñu war a remercier. Xam nga lu tax Sénégal war ñu remercier? Ñun champion du monde la ñor.
Waaw.
Surtout lool.
Waaw.
Waaw, bu fi mu ne nii yow mii Batika, bu lamb ji tëjoon dootoo wax. Mais ñun nag bu lamb tëjoon am nañ suñu commentaire daal, dañuy dem champion du monde bëri ji li nga xamante ni mooy NMA bi. Kon ñun deux tons lañ fi mu ne nii.
Mais li ko def Mais arène bee ko def champion du monde, dafa war a ñëw leeral fii ba pare.
lañ sol. Waaw, mais
Sa Thiès bu ko daan rek mu bëgg a daw, dafa war a ñëw leeral moog Boy Niang.
Eh mais rek si victoire la ñu
Yéen a fi jëf jaloore ba président di leen kii de.
Rek Reug daa foog ne Sa Thiès la mujjee bëre.
Waaw.
Yow xamoo ku Reug mujjee bëre kon.
Mais Franc ku ne xam na ni champion la.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla champion la bu
Mais Franc bi, Franc, non, dama ne Franc bi Reug Reug doon daan ak Franc bi nag du benn. Loolu aussi il faut
Waaw, léegi nag wuy ma. Fa Franc fa Reug Reug fa mu dencoon Franc secret ba mu ko doon daane ba léegi mi ngi ci Reug Reug.
Ah.
Combat boobu rek laa yàkkamti sax man. Combat boobu rek laa yàkkamti ci sama àdduna, xam nga lu tax?
Waaw.
Baat ak tontu lay doon xaar boobu Boy Niang mi moom këlëm dañ koy këlëm ci ko.
Déet, mais boobu ba léegi nag combat bi ci yéen la gars yi wax ne.
Xaadim.
Waaw.
Defe naa bëri nga ak Zallo ñetti yoon xaw ma ñaari yoon.
Waaw.
Waaw, Zallo moom daan la daanaan la ba nga ñëwaat ba nga ne ba nga texee ba dëggal ko ni ko dinaa bii dooma la dinaa la duma dinaa barki.
Ba waat, waaw.
Ba waat dañoo xam ne vraiment Xaadim jël na décision, da nga koo daan. Kon gis nga Xaadim làmb yéen a ma ci jiitu fuuf. Mais nag li may calculer làmb ak yéen ni ngeen koy calculer laaj la man du ma juum ci làmb.
Batika man nag du ma d'accord ci loolu, boo nee làmb maa la ci jiitu, yow boo may bëre mbappatu booy bambara.
Waaw Xaadim, Xaadim, non Xaadim.
Dégg
Xaadim.
Non Batika.
Xaadim bu ñu tegoon fii ñun ñaar. Barke bu Ñu ñëw tànn ma yóbbu.
déglu, déglu. Waaw, déglu mu wax, déglu mu wax, déglu mu wax.
Waxtaan ba lay neex mu dégg ko.
Waaw, déglu.
Yow daje wuñ mbappatu, yow Batika mën nañoo daje mbappatu booy bambara ma bëre nga bëre te ñu tax foofu.
Waaw, kan moo daanoon?
Ah.
Kon yow
Man damaa ñëw mbappatu booy.
Man maa jël final bi de, maag Saalum Saalum ba ma ko mbotee ci suuf ma teg ni loos bi daa damm. Barke alxuraanu kër bi te yow gisuma la fa.
Def sama laajal booy.
Bombardier ñëw na fa mais bëriwul, dafa tuus dem.
Nee na laajal Boy Bambara.
Waa Grand Dakar ak waa Grand Dakar ak may dégg.
Waaw.
Waaw. Man ñun ay champion lañ.
Waaw, man bëri naa foofu ba jël final bi, yow jajoo maag yow, kon yow foo nekkoon?
Dañ ko daan.
Yow boobu.
Ah, dañ laa daan.
Kan moo ma daan yow kan wuy ma mbappatu booy bambara boobu nga gis, kan moo fa waroon a mën a daan?
Waaw, kon lan moo tax ma jël final maag Saalum Saalum final gisuñu la?
Man maa dox ba waa fekk waa biir Pikine Modou Lo mi, man maa la mën a wax ci moom lu leer ba muy bëri ji parcelle ma ñëw ca terrain boobu. Bi Xam nga mu man dama la mën a wax Batika lu bëri lu bëri.
Wala génnaat na foofu.
Jërëjëf.
Xam nga dina mën a wax lu bëri di wax ni làmb wax dëgg Yàlla ñu ngi félicité Modou Lo ci dem bi mu dem France nii ak wax dëgg Yàlla sigil na làmb. Dañ koy ñaanal sigil na làmb quoi. Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Ndax loolu mooy sportif. Mais maa ngi nuyu Cheikh moomu. Di ko nuyu di nuyu samay ñaari doom yooyu.
Ziar naa la bu baax.
Jërëjëf Pa Ngol Ngol.
Waaw, di nuyu Batika moom, Batika moom mooy Pa Ngol Ngol. Batika moom mooy Pa Ngol Ngol.
Dégg nga Xaadim booy laaj yaa ngi may tooñ de booy laaj.
Jërëjëf booy laaj.
Lamine, Lamine, may ma, Lamine, may ma, Lamine, Lamine, xam nga Batika génnoon na fi ne damaa war a jaay ceew, damaa war a jaay xaw ma matt ak lu ne.
Waaw.
Ak lu ne.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais moom coxeur la, laaj ko.
Mais waaw, coxeur baax na, mais nag yow.
Déet, déet, coxeuru gaal ga.
Yow bi Yow bi pa yow bi pa Mali woote wutal naa la fa ay konkorong.
Yaa ngi tëgg gaal. Procureur da laa war a woo.
Jërëjëf, jërëjëf Xaadim Ndiaye.
Mooy konkorong.
Jërëjëf. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Ko xam nga waa Parcelles ni nag dañu bëgg kii, dañu bëgg sot booy seet te du ma ko nangu. Omzo, Omzo bu Garga.
Waay.
Ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm?